بعناية أثنى الكرام على جميع فعالكم يا فائق السودان والبيضان أهل الفضائل شاهدون بفضلكم ما لم تر العينان وكذا النصارى مفسحون من مدحكم من قهر رب خالق الإنس والمنكرون مقامه حسدا له صار بعد عشر الإنسان. والله ما ضيعت عمرك بائعا بل مشترك دوائي الأدياء.
أبو سارية
عثمان رضي الله تعالى عنه وأرضاه والنبي آمين. والله ما أبقيت بابا مرتجا إلا فتاة مخالفا وتغدر بك أيام يا حامي المعارف والفتوح يعرف. رب يا ملجئي يا مسكئي يا موئلي يا جنتي من كل ما يا شان يا جئبسي يا كيسري وحلاحلي يا منجتي أملي بكل قري أبقيت السيتا في الزمان وخلنا أبها من الياقوت والمرجان يا طالبا شأوى المعالي خملي وهبية من نفة رهن فالله يعطي من يشاء مخصصا لعباده من فضله وينكم ناهد لشدائد قد فرجت وحوائج قضيت بغير وينقر ولا خلق أغيث بجاهكم من صارخ التكت فبعيدكم وخريبكم سيا فبعيدكم وخريبكم سيانه فبعيدكم وخريبكم سيا.
يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
سيد الله بدا في ابتداء الأمر معدلة لله عدل
بدا في ذلك الأمم. وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
جرى نزاع كبير في كفالته وبالحليمة
خاف القدر في القدم. وصليا يا إلهي وجزيا أبدا أن محمدنا المختار في القدم.
فما يعد ولا يحصى الذي لقيت فتاة سعد
من الآيات والإمام. وصليا يا إلهي وجزيا أبدا أن محمدنا المختار في القدم.
Moustapha la ñeneen di wax, Moustapha la ñeneen nar a wax, Moustapha la njëkkoon di wax, moom lañ doon wax. Guddul, bariwul, xalimba laak daak la xalimba ga bind nuun wal xalam mu dégagé xanaa wa ma yasturuun. Noon mooy ruuhu Moustapha, xalam mooy jëmmam ca ma yasturuun mooy li def ci àdduna yëpp, ko suuf it ak jinne géej géej. Moo tax sa maam fi mu jaar, man bëgg naa ñu di ko dekkal salaat fil azab bile bu ñëwee sax bañ ko firi, waaye ni muy def ci dënn Inna al hikmata tadxulu kama taxruj. Gisal woy bi xale yi woy rek. Min baabi taax wa laami summa sittati ashhurin. Noonu rek la woy wi day. 40 moins 36, lu ci des? 40.
Mooy 36.
Waaw, mooy bunt bi tout. Moustapha ñu ngi ko yónni ci bi mu amee 40 at. Proposition garab bi mu ngi ñëw fii Maodo dale, mais mu topp garab bi nag mu ngi am ci 40 ans yi. Proposition bi mooy iqra, takk gi mooy yaa ayyuhal muzammil qumi layla illa qalila. Si dañ maa ngi def mu jàngal ñetti jàng xilaasa bi dinaa wax ne du téere bi bu la teg, amul benn fànn xam-xam bu ci Maodo def. Ilmu isaab bi la jëkke. Xarud dafa am baaru bashir ak kaani, xanaa waafir wala mun sare o bu ñu sañ o amu ci benn boo xam ne kuy def taarix mën nga koo employé, ndax dafay laaj chiffre, te boo indi chiffre sa erreur dam. Mu ne fi ñukk chiffre yi indi lettre yi. Arab dafa riche ba lettre bu nekk, chiffre bu nekk, lettre bu nekk chiffre la. Soo dalee woon ci aba jada xawaza xataaya ka la ma na sha ha fa ba xa ra sa ta wa xa za ha ra sha, fi la yem. Maodo nag xam ne boobu bii mu bëgg a woy te taarix ak tax a jóg te foog mu tudda dat du fi nekk di la wax 140 wala 240 wala 30, da lay yeba rek ci ilmu isaab nga seet sa chiffre. Biñ ko ne kañ la ñuy yónni nabi, dafa reculer def li ñuy wax naat, mooy dellu ginnaaw, mooy laytaay, mooy teeñ ci ku nar a yenu. Jàngalekat boo gis te mu am pédagogie, fa mu yemoon démb du ca dale, day dellu ginnaaw ba ca ñaari baati ginnaaw ya. Luñ koy laaj, kañ lañ ko yónni? Ñun ñëpp d'accord nañ ne Moustapha yonent la, am déet? Antan nga see xeex sax ci ku ko weddi, yematoo ci da nga sax ne faf moo gën ci yonent yi. Waaw, luy sa preuve? Wala tujaadilu ahlal kitaabi illaa billatii ahsan. Soo gisee Yàlla di ko tere ormaalul yahuudi, ormaalul ahlil kitaab, day bañal gàcce jullit ñi. Dañu bari xam-xam, jullit bu weranteeg ñoom ñu yey la, te ku ñu yey nga rus. Boo bañee ku la ku la ku ko ku la yey nga fen, te ku fen dem safara. Kon nag téye sa gémmiñ ñi gën. Mu ne yonent bi ngeen di laaj kañ la, xam naa kañ la, banka sa baram, xam naa fan la, xam naa kan la, xam nan la, xam naa kañ la ñu yónni nabi. Man Sidi Hadj Malick xam naa fan lañ ko yónni, xam naa kan lañ ko yónni, xam naa nan lañ ko yónni. Xam jeex. Ma ne su ne xam naa kañ la dat la, su ne xam naa fan la place la, bu ne xam naa kan la jëmm la, bu ne xam naa nan la aw defin la. Mu ne min badi taa ginnaaw juróom-ñeent ba nga fi arab taa boobu neuf la. Boo dalee woon ca ba ja ba ñëw ci sa taaya boobu mooy neuf, ci la ñu bàyyee bâche, ndax lii fokk fekk un la, ba deux, jiim trois, del quatre, alkubeer cinq, waaw six, raw seen sept, alonk huit, tatànk neuf, ñu bàyyi bâche dugg ci dixième, yenn 10, keef 20, lam 30, mim 40, nun 50, saat 60, ay ndégal 70, fa 80, Ah, la 90, ñu bàyyi dixième dugg ci centaine, xaaf 100, ra 200, sin soo 300, ta tombe 400, bëti tombe 500, xadam dellu 600, del ju tooy 700, ta tànk ju tooy 800, xëy ndigal 900, sino ju tooy 1000, abajada bi jeex. Moo doon nag ne ba ma posé question, dama la tontu ci chiffre, ci yëpp laa lay tontu. Kon dama la ne min ba di taa, ginnaaw leefare taa nga calcul nga taa de nu muy nekk. Ñu ne waaw si taa ci at su ma sittati ashurin yu toftal juróom benn weer, ma ne fanweer ak juróom-ñeent ak juróom benn weer ci ko ute 40 at loo manqué. Bon, foofu nag raa kan fi laaxi ci la commencé irxaas bi di ñëw, ñu gisaat ñëw bi. Irxaas mooy fuuy, fuuy fondement ci tegu, fondement miire ci tegu, xawaarix yeeg mu gisaat yeeg yëpp ginnaaw yooyu la ñëw. Xaaj Malik nee na bi nabi amee 39 at yu toftal juróom benn weer, juróom benn weer ci des pour 40 ans yi nag am déet. Kon bu doon togg ku sa bakkan naqariwul nga xam li ñu ñuluk lan la. Booba li anwaaru nubuwwati ak asraar asraar yaa ngi ko commencé di signaler, ci lañ ko commencé, mu commencé nag di gis raa bu tëddee ruya kaman raa fin fi laaxi subi yoo xam ne borom ba ñu koy gis manduwul, merul, gëlëmul. Déggoo de naa sama woykat yi.
للعالمين هدى ورحمة إذ مضى جسل بلا وامي. للعالمين هدى ورحمة إذ مضى جسل بلا وامي.
Wallahu arsalahu wa arsala yeble na. Ñu ne Alaaji Maalik ku yeble? Mu ne laahu Yàlla. Ñu ne ku mu yebal? Mu ne hu ki ma doon woy. Fii lu yàqin day na sab ñaari ma fol. Lu tax ci ñan la ko yebal? Lil alamina. Pour lan? Uddan rek aa wa rahmatan. Kañ la nag? Mu ne comme bi ma ne min ba di taayin laaju leen loolu, yéen a ngee laaj bi mu tekkee garab bi. Kon mu ngi am isma baa nga xamee ne wéy na ci dundam geslun ati ponkal. Geslun mooy ëkkub net net boo ko taalee di feeñ. Geslun mooy waxambaane wu mat sëkk. Jim 3 la, racine 7 la, boo boolee da ngay am 10, lamara di 30, nga boole ci muy 40 ans. Isma ba geslun. Maodo nag ne maa la wax wax bi bila waxami ci dul defe naa ne foog naa ne.
يوم الاثنين في شهر العظم لأبراوي زمن العشرون من أمم. مولانا في يوم الاثنين في شهر المعظم لأبرار زمن العشرون من أمم. وجزيا أبدا
أبدا النار
مولانا وكان بدءا على حب الخلائل أن جاء بالغار روح القدس لم ينم.
وصليا يا إلهي وجزيا
أن محمدا المختار في الغداء. مولانا وكان بدءا على حب الخلائق إلى أن جاء في الغار روح القدس لم ينم.
وصليا يا إلهي
واجزيا مولانا عنا
محمدا المختار في الغداء.
مولانا وغطاه لبلوغ الجهد قائله أقرأ وقال له ما ذاك من نظم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا
مولانا عنا
محمدا المختار
Fuñ ko yónnee? Mu ne wa kaana bathan ala ubbil xalaa. Ba kañ? Ba kañ? Ilaa an jaa. Kan ruuxo fu mu ko fekk? Fil xaari. To huwa ina izin lam yanami. Xarira siiw na torop. Xunt la wu nekkoon ci ginnaaw kër Xadija. Nabi daan na fa nëbbu ji di def nii sëriñ bi doon nette léegi ci Cheikh, di xalaat boromam ak ñàkk war a mën a li kulli shay'in saani'un. Lu ñu def lu ne am na ku ko def, waaye xur ma dafa bon, nit jommi na fa, yàqu, nit jommi na fa dee. Mu daan def nag léeg-léeg mu nëbbu ji fa ba soxna si dina ko seet añ du xam fu mu ne, bu timisee mu jof si. Am na ko naan nag sa jëkkër ji xur mi muy dem fi la diw jommee woon, fi la diw tiite woon, fi la diw yàqoo, tere ko ko. Waaye léeg-léeg am na sax ñu wax ne nabi daan na def bu yóbboo yóbbalu 2 jours am 2 jours, bu yóbboo yóbbalu benn bés, bu jant sooyee mu ñëw. Mu dëkk ko rek, dëkk ko rek ba weeru koor. Seydi Hadji Malick ne benn yoor yoor xunt mi mu xat la, Jibril ne ko salap lap lap fees ko del ci côté yépp. Comme nag daan nañ ko naabi Moustapha ne ko xur ma bon la te musu la gis jëmm ji day noonu, musu la gis ko mel noonu. Mu ne bërët ramassé bagaasam di bëgg a génn. Maodo ne ba mu ne yool ci wetu ndeyjoor, Jibril dafa taf, mu jaar wetu càmmoñ, Jibril taf, téye ko ci mbagg Moustapha ak gisu, mu tiim ko ne ko iqra. Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu, maa saaka min nuzami jooju téere yi soow nañ ci, waaye bi mu ñëwee la ñu ci gindi ci xam-xamam bu bari ba teggin, ndax ba mu ko ne jàngal maa dee nekk istifham li taxrir, dee nekk li inkaar yi. Ñu ne daf ko ne du ma jàng. Bu ko Jibril ne jàngal, daf ko ne du ma jàng. Seydi Hadji Malick ne nag maa ngi doxul loolu, maa ngi lu mu dox moo di luy jàng, moo ëpp teggin luy jàng. Mu téye ko ba mu xaw a sonn, mu bàyyi ko, nga di sëq ba di xiixët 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 ba ñoom rek ci xunt ba une heure moins quart. Ay ko ne 17 fan Iblis wuy ci Seydi Hadji Malick wax Ibrahim. Mu bàyyi ko mu yàlxat, mu songaat ko ni ko iqra, iqra bismi rabbika alladi xalaqa. Ñëpp, ñëpp xalaqa al xalaiqa kulluhum, waaye nag xalaqa insaan kooku si kër xaas la bax da am na lu mu lamboo. Iqra lu mu jibi, iqra bismi rabbika al karim la, bii nag iqra bismi rabbika al akramu la. Kële karim la, bii akramu la, ndax nu booga dugg na, alquran dugg na. Naka Yàlla xam nag ci la téere yi waxe ne sëriñ bu ne am na droit caw taalibeem ñetti yoon, ndax ñetti yoon la ko Jibril ak tiim ko, bësam ko, di ko jàngaloo. Moustapha tontu loolu.
Seydi Hadji Malick nee na ba mu ko ne yarax mu gestu gisul kenn, gestu gisul kenn. Moom la xale yi mujjee woy léegi, dafa dal ne bërët ramassé bagage bi jëm kër.
قلت
وأبى مرتعدا مما يرى، وأبى خشيعا مما يرى، وأبى قائلا سميوني بما يرى. Allah. Maodo nee na daf ne bërit da di ramassé bagage ba, mu ngi fekk Xadijatu ngi toog. Moo tax Yàlla moo bari. Xadijatu siiwar na Moustapha 18 at, am lu mu foog te gisagu ko, taxul mu tekki ngembam, taxul mu dellu ginnaaw. Moo tax bañ koy posé garab bi ci kawam lañ ko ko posé, jublu ko ko tal ko rek mu dal, mu topp ko ba ci buntu kër bi, mu fekk talu ci tànk soxna si àgg suuf teen na wanzirooni wala busiruni ya yawma banil ya yawma dabir qum al-layla illa qalila nisfahu aw unqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil al-qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila inna naasiyata layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila inna laka fi nahari sabhan tawila واذكر اسم ربك وتبتل تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا وهو على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ساء وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كعهن المهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلث الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك ولا يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوا فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله. Kon li xew faqra'u maa tayassara minhu wa aqimu salaata wa aatu zakaata wa aqridu llaaha qardan hasanan lil qurbi wa maa tuqaddimu li anfusikum min khayrin tajiduhu inda llaahi huwa khayran wa ahsana ajran wastaghfiru llaaha inna llaaha ghafuurun rahiim. Maodo doom may ma benn atte alquran ci saar woowu ma jukki ko te ne naa la nag ku am màggat da nga koy sakkantal. Dégg nga si papa keroog nee na maa ngi bu saako dootu ñu nit kanam nit ginnaaw lañu moom daal si bu jàng yi ñëwee téye jox ma photo bii rek ma toog di ma waxtaana. Dafa am ci alquran ngeen teewlu bu baax lu ñuy wax naasiq ak lu ñuy wax mansuuq. Naasiq ñaar la, naasiq tilaawa doonal ukmi, am na naasiqul ukmi doonal tilaawa ak naasiqul ukmi wa tilaawa. Saar woowu naasiq moo di santaane lépp ba mu yàgg nga oyofal sa loxo ngir yëg diisug santaane ka. Bokkul ak nag maa nansax min aayatin aw nunsihaa na'ti bi xayrin minhaa aw mislahaa ca kaw. Fii lu lislaam laajoon ca njëlbéen Moustapha bu julli waan dee ba nit ñi tëdd day taxaw di naafila bañ ne salaatu xayru mina nawm xummi layla lañ ko wax. Xummi layla liif geeg laam gi dafa tàbbi ak lamarake nabi 2 jours la ko def ganda daan. Alxuraan dina tege ba mu yàgg muy teggi di wàññi, dina tege ba mu yàgg mu annulé ko tegaate leneen. Dégg nga ba mu taxawee ñaari fan guddi bi laata salaatu mu daanu la ko Yàlla ne aw unqus minhu qalila, aw unqus minhu qalila. Noo ma koy def? Mu ne ko léegi bul taxaw layla, taxaw nisfu guddi gi 12 heures de temps la. Moom laa la waxoon nga naafila ko 10 la, taxawal 6 nelaw 6. Waaw, taxawal 6 nelaw 6. Nabi def ko Ñeenteeli fan ba tànk yi niin, Alquran dellu si ne ko aw unqus minhu qalila, si wàññil géey te taxaw kat kat. Waaye nag ci 12 heures de temps ya ak ci six yi ak ci quatre yëpp, li may wàññi lu Alquran bokk ci moom, lu mu mën a mel war a fel Alquran ak tartil. Di dem nag Alaaji, di dem nag, di dem ak santaane bi, bàyyi ko taxawal genn wàllu guddi gi wala sunni si guddi gi wala nisi si guddi gi. Ba mu demee ba saar bi jeex, mu changé. Ba di ñu nag man suux nee na la mu jëkkoon a santaane: inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adnaa min sulusi layl. Xaw ma daf ko yërndu, xaw ma daf ko tër, waaye mu ne ko sa borom yëg na ne li mu la sant defu la ko, li ma la taxawloo woon taxawuloo ko. Du yow nag, wa taifatun min alladina ma'aka, ak ñoom Ababacar yëpp, ku ci ne yëddu naa la, taxawoo layla, taxawoo nisfa, taxawoo sulusu. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adnaa min thuluthi layli wa nisfahu. Loolu sax yaa ngi taxaw lu ko yëg, wa taifatun min alladina ma'aka. Te kat wala yuqaddiru layla wa naar, Yàlla dafa santoon nga taxaw guddi gi tout, taxaw bëccëg gi tout. Léegi nag xam na ne alima, xam na ne du ngeen ko mën, an lan tahsuuhu, yëg naa ne du ngeen ko mën nag, fa taaba alayhi, ma wàññi ci tuuti. Lu tax du ngeen ko mën? Ndax daf ci am ñoo xam ne yadribuuna, dañuy baana baana fi ardi, ci dëkk yi, su ko indoo baana baana doo mën a jullee naafila. Wa aaxaroona, ñenn yëkkatee dañuy def attaquement, xeex ba guddi, kon du ñu mën a nelaw guddi gi. Kon nag léegi xam nga nañu def faqra'u maa tayassara minhu. Waaye nag wa aqimu salaata wa atu zakata wa aqridu llaaha qardan hasana. Nga gis laa biiru tabaraka wa taala ci jaamam yi, ni ko sëriñ bi waxe, te mu ngi jaare ci leeru sayyidil wujudi wa alami shuhudi sayyidina mawlana Muhammad. Gis nga Maodo, bisimillahi, ba siin mimara liif laam laam alfa xeer, ñaata araf la? Juróom-ñaar. Bisimillahi ñaata araf la?
Saba.
Waaw kay. Asamaan ñaata?
Saba, juróom-ñaar.
Suuf si nag?
Juróom-ñaar.
Fan yi ngay dunde te koy jot yokku?
Juróom-ñaar.
Matière bi ngay lekk ci abasa?
Juróom-ñaar.
Fi la ci aji fi nga jaar ba doon nit?
Juróom-ñaar.
Ah, kon juróom-ñaari juróom-ñaar ñoo du man mi ko def yeyoo naa ngeen su jotal ma juróom-ñaari cër mu jëyi laal suuf ak ñaari tënk ak ñaari uy ak ñaari tànk. Ku mënul lii yeyoo wala su jóot. Lalal naa leen juróom-ñaari suuf, mbaalal leen juróom-ñaari asamaan, utal leen juróom-ñaari fan yi ngeen di génn samedi ba samedi du passé. Matière bi ngeen di def, inna sababna maa summa saqarna abba saqan fa anbatna fiha habban wa inaban wa gabban wa saytunan wa naxlan wa hadaiqa. Fi nga nekk ndox ak fi ngay nekk nit itam juróom-ñaari tawran la ak waaran. Bii nga doon ko ndox mu weex, bii nga doon ko deret bu àndul ak suux, bii nga doon ko suux bu àndul ak yax, bii nga doon ko yax bu àndul ak siddit, bii nga doon ko siddit bu àndul ak der, bii nga doon ko der bu àndul ak ruu. Juróom-ñaari tawra yooyu ci laa la bind, di la dindil ci juróom-ñaari matière, lalal la juróom-ñaari basan, mbaalal la juróom-ñaari asan, bàyyi la ngay tourner ci juróom-ñaari fan. Kon su jootal ma juróom-ñaari fan yooyu na.
جزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم. صليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم. صليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
TV Argentine, kumpa jeex na lépp lu jëm ci sa wàllu diine ak sa wàllu pénc.